Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي، وشد فقري ولا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي، فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي، وأبدلنا نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبدي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر عن مدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba tey suñu dars ci xasidatu Idaatu Daaji, ñi jàngoon démb buntu bi nga xam ne mi ngi ciy wax ci waxtu wirdu wi ak naka lañ koy defee, mën nañ koo jiital, naka lañ koy jiitalee, ban heure lañ koy def, ban heure lañ koy fay, ak lu war a tax ñi bamtuwaat ko. Jàngale wazifa ak naka lañ koy defee ak i shartaam ak jawharatul kamali ak naka la ñuy tëjee ak ñaan ak ngëneel yi nekk ci loolu lépp. Tey muy jàngale ci leneen loo xam ne ci ñu war a sàmmanteeg ci tariqa bi la, mooy zikrul jumaati, tudd Yàlla bi nga xam ne mbooloo mi Cheikh Tijaani dañ koy def ci takkusaan aljuma bu nekk. Tudd Yàlla ci boppam ci li gën a màgg ci jëfi jaam bi la bokk. Yàlla oo ci ay jaamam soññu leen ci. Démb wax nañ ci lu tax wirdu wi nekk ci suba ngoon, ngëneel bi nekk ci tudd Yàlla ci njëlbeeni bés bi ak ngëneel bi nekk ci tudd Yàlla ci mujj ak bés bi, ak li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jaam bi nga xamante ne tudd, mu ne tudd Yàlla ci njëlbeeni bés ak ci mujj ak bés bi mooy suba ngoon, moo gën nit jël jaaseem di xeex ci yoon Yàlla ba damu jaase bi, waaye moo gën mu jël alalam di ko muy yool ci ay loxoom mu koy maye. Loolu lépp, yooyu yëpp ay jëf yu baax la, waaye daf laa bëgg a wax tudd Yàlla nim day fa Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala wax na ne yaa ayyuha alladina udkurullaha zikran kathiran, wax na ne udkuruni adkurkum, wax na wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman, wadkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihuna. Tudd Yàlla bu bari dana may nit ki mu bokk ci ña texe. Yàlla wax na ne ku ko tudd, tudd leen Yàlla, Yàlla tudd leen. Wax na tudd leen Yàlla lu bari, wax na tudd leen Yàlla ci seen mbooleemi xaali, qiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Tudd Yàlla ci mbooleemi xaali, tudd Yàlla bu bari nag. Bàyyi wax na ci leetar ne wa alaykum bi igtinaami majalisi dikri, la siyama ida xadaraha kabirun fa hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum. Mu ne bari leen lu ngeen di teew ci jotaay zikar yi, rawatina bu fa mag teewee. Mag nag ci Baay aju wut ci ay at, waaye mi ngi aju ci ki nga xamante ne dafa namm Yàlla wala ku Yàlla namm. Moo tax nga dégg ci benn leetaram mi ngi naan am na fii ñu fi nekk ci seen mag ñi di wax ak waa Mauritanie, donte ne sax ay xale lañ ci at, nga xamee ne comme mag ci moom daal mi ngi aajowoo ci sa namm namm Yàlla nam toll. Ne tudd Yàlla lu bari nag jaam bi munu cee yegg bu amoon sax 100 000 làmmiñ, waaye moom garanti na ay taalibeem ne danañ yegg ci loolu, ndax tudd ak kuy xam ak tudd ku xamut munuñoo yem mukk. Qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun, mooy ne duñ am mukk, ñu xam ak ñu xamut munuñoo yem. Kon tudd leen Yàlla lu bari, tuddin boo xamante ne màggal Yàlla ak topp ndigalam rek nga ci jublu. Ñëw na ci xadis ne, xadisul qudsi, Yàlla mu ne yow jaam bi, maa ngi fasa njortu ci man, waaye maa ngi ànd ak yow heure bi may tudd.
Boo ma tuddee ci sa bopp, ma tudd la sama bopp. Boo ma tuddee ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo. Boo doxee ñëw ci man, ma waaxu jëm ci yow. Boo waaxoo jëm ci man, ma daw jëm ci yow. Ku nekkal Yàlla dëgg-dëgg, Yàlla mujj laa nekkal Yàlla. Kum nekkal, amul dara loo xamante ne ci àddina mënati na laa gàllankoor, ndax ku ànd ak Yàlla rek, kooku mooy ki nga xamante ne moo tuufu, moo am ndimbal fa Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na xadis yi nga xamante ne mi ngi ciy tegtale tudd Yàlla. Borom xam-xam yi dajale nañ, dajaloo nañ ci saxal ne tudd Yàlla lu baax la, ku koy def ak wéet ak ku koy def ci mbooloo. Wa dhikru ma qiraati al ahzaabi jamaatan shaa mada al ahqaabi. Tudd Yàlla ak jàng alquran ci mbooloo, loolu lépp siiw na ci waxi borom xam-xam yi diir ak jamono. Moo tax ku weddi tudd Yàlla ci mbooloo, loolu feebar la boo xamante ne mi ngi sa xol, war nga koo fajuwaat, war ngaa fajuwaat. Wa ankaru aljahra wal ijtimaa li dikri wa huwa jaizun ijmaa. Ñi ko weddi dañoo weddi loo xamante ne ay borom xam-xam dëppoo nañ ci benn jamono, dëppoo ne loolu lu dagan la. Moo tax Cheikh Sukayri daan na wax ne: wa inni ida ma awxasha allahu muhjati fa lii bi riyaadi dikri minhu aniisu, wa in azumat minni dunubu wa xiftuha li anni biha bayna al anaami ba'iisu, ataytu li qawmin yadkuruuna bi majlisin hum alqawmu la yashqa ladayhim jalisu. Mu ne bu demee ba xolam wéet, mu wéet, te ku wéttalikoo ku dul Yàlla, bés dana ñëw nga wéet, ndax jaami moom yàgg-yàgg nga dem bàyyi leen fi rek, wala ñu dem bàyyi la fi. Kon ku buggu wéttal boo xamante ne du deñ, ku buggu ku lay dimbale koo xamante ne du fi deñ, wéttalikool Yàlla, dimbalikool Yàlla, utal ci Yàlla. Keneen koo ut ci moom rek, bés dana ñëw doo ko gis. Mu ne bu ma demee ba am wéetaay, am naa fu may utee wéetal, mooy fi nga xamante ne mooy dëri zikar yi. Te bu ne dëri zikar yi, ñëpp xadis bi dem na ci seen xel, bëri teew ci jotaay yooyu, ndax ku fa romb rek texe. Mu ne bu ma demee ba samay bàkkaar bëri, ma jàpp ne bàkkaar yi tiit naa ci tiit boo xamante ni dana ma mujj def sax ma nekk ku doyadi ci biir nit ñi, danaa ko utal saafara. Saafara bi mooy ma dem xool jotaay boo xam ne ay nit dañ faa toog di tudd Yàlla, ma toog ak ñoom, ndax ñun ñooy gaañ ñi nga xamante ni kenn du toog ak ñoom di ci jëlee texee di. Moo tax ñëw na ci xadis mu ne malaaka yi buñ delloo ci Yàlla ba wax liñ fekk ci jotaay zikar bi, dañ naan Yàlla ne jéggal naa leen, ñu ne diw moom dafa romboon rek, mu ne Yàlla mu ne jéggal naa leen ko. Nga xam dayo bi nga xamante ne tudd Yàlla daf koo am. Moo tax waxtu jumaa buñ ciy def zikar ajuma, nga xam ne heure boobu heure bu am tawfiq la, rawatina borom xam-xam ñuy wax ne am na ci heure boo xam ne heure nanga ñaan la. Bàyyi boo demee ci tafsir dana wax ne mooy waxtu wu mujj wi, te loolu siiw na ci sunna. Mu ne ñun moom tijaani Yàlla may nañu ne heure boobu ci tudd Yàlla la ñuy fekk. Te Yàlla wax na, yonent bi wax na, jëlee ne Yàlla wax na ne: man shagalahu dhikri an masalati aataytuhu fawqa ma uti saailina. Képp koo xam ne tudd ma itteel na ko wala su mu may ñaan ay soxlaam, danaa ko may lu ëpp li may may ñi ñaan. Kon tudd Yàlla ngëneel bu yaatu la am. Moo tax muy jàngale ci buntu zikrul jumaati ne akadu min baadi salaati al asri bi jumaatin jamaatun li ajli dhikri wal amalu al aana bi faasin jaari taqdimuna wadifata al asraari wa yantahi al waqtu ila al ghurubi bi dhikri tahlilin ala al wujubi. Mu ne li gën a feddaliku gannaaw julli tàkkusaane aljuma ci ab tijaan mooy mbooloo boo xamante ne dañuy dajaloo ngir tudd Yàlla. Mu ne nag jëf bi nga xamante ne mooy daw jamono ji ci Faas mooy dañuy jiital wazifa bi nga xamante ni moo làmboog mbóot yu yaatu yi, te wax nañ ci gannaaw. Moom la ñuy jiital ci kaw zikar ajuma. Buñ paree ñu zikar ajuma ba timis dugg. Kañ lay waxtu bi? Kan mooy daytal waxtu bi ne waxtu bi ci lay jeex? Mooy heure bi nga xamante ne ci lay jant bi di sox. Ci tudd laa ilaha illa allah ci wareef. Cheikh Sukayri nettali na ci téereem Kawkabul Wahaaj ne Cheikh Tijaani tàmbali maam ni mu doon zikare ajuma mooy buñ dajaloo ba jàng fatiha, salaatul fatiha ñetti yoon, dañuy zikar laa ilaha illa allah. Buñ demee ba ci yàgg, ñu jugee ci Laa ilaha illallah di zikar Allahu bi sigatil mufradi. Buñ demee ba ci yàgg ñi jug taxaw, bu timis waajee jot ñi toog tëj ñaan. Loolu moo doon tàmbalima bi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba yegg ci wax ne di wax Allah bi lafzil mufrad daganut, te borom xam-xam yi am nañ ci ay cëslaay yu bari. Ku mel ni Cheikh Hassan, da ngay dégg muy wax ci ay baytam: lismul mujarradi yajuuzu mutlaqa dikrun bihi wal baadu kurhan atlaqa, thalithuha tafsilu du nihaaya lahu yajuuzu duna dil bidaaya, wa innama tafsilu dhaka al awalu والشاذلية عليه عولوا، وكم عجيبة أتى بها ابنها والحق لا يرتاب فيه ذنها. Mu ne tudd Yàlla bi lafzi mujarrad mooy Allah rek, mu ne loolu moom dagan na dagan boo xamante ne dañ koo joyal. Ñenn ñi ci borom xam-xam yi nee nañ dañ koo sib, seen cëslaay moom duñ ko gaaw a indi. Qulillah thumma dharhum fi xawdihim yal'abun. Te buñ xamoon mbóot bi mu làmboo moom kese duñ ci wax lool. Mu ne ñaareelu wax bi mooy ne dafa am tàqali. Ñu ne ki dem ba yegg ci daytal xaal, daytalu maqaama, bu ko neexee muy zikkare Allah bi lafzil mufrad, waaye ku nekk ci tàmbali ma mun naa em ci laa ilaha illallah. Mu ne tariqa Chaziliya moom ci loolu lañ jàpp, mooy ku nekk ci commencement mun naa bañ a zikkar Allah bi lafzil mufrad, waaye ku dem ba ci mujjante maam moom mun na koo zikkar. Mu ne nag ku dem liir Ibnu Ajiba da nga gis mu wax ci loolu ay wax yu kéemtaan. Moo tax ku mel ni Muhammad al Aqib Ibnu Mayab al Jakani da nga dégg ci benn xasida mu naan: wa afdalu dhikri lada man yantami li fi'lihi dhikru bil ismi al azami nassa alayhi al aarifuuna. Mooy lu gën ci anami zikar mooy zikr bi lafzul mufrad. Loolu nag aarifiina yi yaxal nañ ci ay yax yoo xam ne waaye na lu dagan la. Ku mel ni Ibnu Juzay wax na ci, wax ci ay dalilam ak lu tax ñi koy def, ak ñi wax ne comme lu mu ñëw ci xaashiyat al-Xattaab ne waruñ koo zikar ndax boobaa dañoo dagg baat bi, dañoo dindi xabar gi, ndax xabar la wala mubtada la, wax yi fa dugg yu bari. Loolu lépp wane woon na waruñ koo ñàkk def. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim ci Kashiful Albas ba muy wax ci naka la ñuy defee zikar juma, daf ne gannaaw bu ñu jàngee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, jàng basmala, jàng fatiha, dañuy jàng astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñetti yoon. Buñ paree jàng salaatul fatiha tëj comme ni ñu koy defee fii ci Madina. Buñ paree zikar la ilaha illallah, moom indiwut Allah bi lafdil mufrad, ndax Cheikh Sukay tamit waaye na niñ ko doon defee bi njëkk noonu, Cheikh Tidiane mujjantement bi defee tuñ ko noonu. Te ñun nag ñu ngi ci la Baay wax ak lu mu mën a nekk, ndax xam nañ ne li mu wax moo gën a jege dëgg. Wa man ida qaala qawlan fi mudakaratin fama ila gayri daka al qawli yultafatu. Ko bu gaañi di werante, werante bi bu yàggee rek mooy ne moom dafa waxagut. Moom bu waxee rek wax ji jeex na, wax ji jeex na. Moo tax mu ne ca Faas ni ñuy defee mooy dañuy jiital zikar juma, dañuy jiital wazifa, bu wazifa jeexee ñuy zikar ajuma ba waxtu bi jeex. Waaye ñun moom fii ba tey niñ koy defee mooy dañuy zikar juma, bu gannaaw tamit ñu continuer def suñ kii ngir wazifa bi dugg ci waxtu guddi, ngir jëlaale ngeneel bi nga xamante ne tudd Yàlla guddi mi ngi ko am. Wa yantahi alwaqtu ila alghurub bi dikri tahlilin ala alwujubi wa shartuha alixwaanu ya rafiqu in wujidu wa jahru wa taxliqu hada wa illa waxdahu falyatlu wa in yacuqu caayiqun wa shughlu axara naxwa saacatin lilmaghribi kama ataa an arrafici almansibi. Mu ne chartaay zikar ajuma dafay niru chartaay wasifa, mooy mbooloo. Kon ndax nit mën na koo def moom kese, dana ko jàngale ci kanam, ak boo koy def yow kese noo koy defee ak ci ban adat ngay tënku, na ko jàngale. Mu ne waaye chartaay zikar juma, comme ni ñu waxoon ci chartaay wasifa, mooy mbooloo. Bàyyi nag ci wasifa la gën a, wasifa moo gën a dëgër charte, mooy ndax ku ko mën a def ak mbooloo def ko moom kese, boobaa day mel ni defu ko. Bàyyi bind na ko lu bari da leen wasifa ak mbooloo. Démb jàng nañ ci benn mi nga xamante ne mi ngi ko wax ci risaala ñaareel ci Jawaahir Rasaa'il, Waaye ci yeneen risaala da nga gis mu ne wazifa sharta mooy mbooloo, wa man faalaha waxdahu min gayri udrin fa ka an lam yafalha. Feneen nga dégg mu naan dee leen wazifa ci mbooloo ndax fa biha qiwaamu tijaniyati. Diw daal tijaan la, buñ koy wax mooy ne dafay teew wazifa. Dégg nga, mu ne wa shartuha al ixwaanu, shartam mooy mbooloo, mbokk yi ci Yàlla ànd ak yow. In wujidu, fekkee am nañ, buñ amut mooy ne wàcc na. Wal jahru, comme ni nga xamante ne ci wazifa dañ cee tàmm di jàng wazifa bi ci kaw, niki noonu tamit zikrul jumaa dañ ko ci tànn. Niki noonu niñ tànnee ci wazifa def kuréel boo xamante ne nit ñi dañuy toog mbagg ak mbagg, noonu tamit lañ ko tànnee ci zikrul jumaati. Hada wa illa waxdahu falyatlu. Bu dee nag loolu mënta am, nga jàng ko yow kese. Wa in yacuqhu caa'iqun wa shughlu axara naxwa saacatin lilmaghribi kama ataa an rafici almansibi. Nga jàng ko yow kese bu amoon mbooloo. Bu dee nag mbooloo mi ngi fi, waaye yow ci sa bopp da ngaa nekk ci liggéey jàmbur boo xam ne mënoo koo bàyyi ci misaal, wala nga nekk ci ngant loo xamante ne mënoo koo bàyyi ci misaal, boobaa nag mun ngaa bàyyi ba muy waaj a jeex nga door a dem. Mu ne lu mel ni saa 30 minutes, 10 minutes, waaye nga dem fekkee, ndax bu la faatee ngëneel gu yaatu faat na la. Comme ni Cheikh Tidiane wax ci wazifa, am na kum bind leetar ci magi tariqa bi naan kaan: wa amma alwazifatu fa uxadiruka taxdiran shadidan min tarkiha, wa taarikuha min asxaabina yafuutuhu xayrun azimun. Mu ne wazifa moom maa ngi lay wëttandikuloo bu tar pour nga bàyyi ko def ci mbooloo. Maa ngi lay wëttandikuloo loolu, bul ko def, dee ko def ci mbooloo. Te li am mooy ne képp ku ko bàyyi ci samay topp, mooy ne yiw bu bëri faat na ko. Yaa nañ ci Yàlla musal. Axara naxwa saatin lil maghribi kama ata an rafi al mansibi. Bu dee amoo heure pour def ko, ba mun ngaa. Sëriñ bi li wax ci boobam leer na, mooy ne namm-nammam ci jaam yi mooy moo mat leen jëmale leen ci pay Yàlla bi. Loolu lu mu ci bëgg a wane mooy yërmande bi mu am ci jaamu Yàlla yi. Walummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati albarri arrahimi ilahina, fa taalamu hal fi lxalqi axna alayhimu mada dahri minni walbaidu kaman dana. Sama namm-namm ci xeeti yonentu Yàlla Muhammad mooy wommat leen rek jëmale leen ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala ngir ñëpp mucc. Mu ne nag nga xamee ci ne est-ce que am na ku gën a am ñeewantal ci mbindeefi Yàlla yi ci man, te ñi sori ci deret ak ñi jege laa ci yemale, waaye ñi sori dëkk Sénégal ak ñi sori ba Fargaana laa ci yemale, ñëpp laa bëgg ñi ñëw topp Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax waxoon na ci boppam ne ba mu demee Accra ci ab yoonam ne: lakin Ankara ila Takuradi ma balagathum daawatun min haadi, sa'altu rabbi wa huwa xayru mujzili yaftaxuha bi midfaci wa miqwali. Sa'altu rabbi an yunila maqsadi xatta ara kulla alquruni tahtadi, fala anaalu raxatan liqalbi wa fi lbasitati yucaasa rabbi, la siyama alifriqiya algarbiya hadahum lilmillati almardiya. Ndeysaan, mu ne ñëw na Accra dem Takuradi, mu ne dafa mel ni sax ku fi jaar di oote di jotale mbir yonentu Yàlla Muhammad ak seegu fi, ndax lim fa fekkoon. Mu ne waaye nag maa ngi ñaan, comme bokk na ci bàyyi uslub bi oote mooy ñaan Yàlla, Yàlla yombal mbir yi ba pare. Te loolu ci uslub bi wàlli wi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu buggee fatxu Makka, ñaan na Yàlla ay xibaaram, Yàlla nëbbu leen ko ba nga xam ne dégguñ ci dara, lay capp rek mu wàcc seen kaw, ndax bu nga xamoon xadul ko. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy maye li gën a bëri, mu ubbi ko ci sama kanu bi. Te kanu bi bu ko waxee mooy fayda tijaniya. Waxoon na ko cheikhaani ne ko: wa midfau cheikhi ani lfayda min bu'din yarmi mata faada kulla saxbi fi lgaraqi, lakinnama xayru baabin anta daaxiluhu dikru lilahi bi xaali lfardi walxilaqi. Allah asalu lilcheikhayni maarifatan ya rabbi fasqil muna cheikhayni fi turuqi. Mu ne bu ma ne kenu Cheikh Tijaani bi, li ma ci namu mooy fay mooy faydu bi nga xamante ni saa yu bëbbee rek gaa ñëpp lay labloo.
Waaye mu ne buntu bi gën a gaaw pour yegg ci Yàlla mooy tudd Yàlla ci mbooloo wala tudd Yàlla yow kese. Yow Cheikhaani, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la fatxu. Yal nañ ko Yàlla may ñun ñëpp mu sax. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ubbee ko ci sama kënu bi, waaye ubbee ko ci sama làmmiñ bi. Kon làmmiñu borom xam-xam yi dafa am lu muy def, ndax mooy wax lim bëgg a wax pour nit ñi xam ko, ñi dégg. Moo tax ba mu demee ba gaañi nangu, mi ngi wax lu bari: Dakkartuhum bil xaaliqi l mannaani, daawtuhum aydan ila aljinaani, ragabtuhum aydan ila aljinaani. Mi naan dakkartuhum bil xaaliqi l mannaani, ba may wax ak gaaña ca gaana, maa ngi leen fàttali, maa ngi leen di fàttali ki leen bind te di leen may seeni xeewal, muy Yàlla. Waaye wax naa leen ay wax yoo xam ne xemmem la leen aljana bañ mën maa topp ci loolu. Moo tax mu teg ci ne maa ngi ñaan Yàlla ba tey mu may ma sama bëgg-bëgg ba ma gis ñëpp tegu ci yoonu njub. Comme bëgg-bëgg mooy nit ñi teg ci yoonu njub rek, ma mu ne ba ma gis ñëpp gindee ko nekk ci yoonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lim doon wax rek, mbébét lim doon mbébét: fahal tajmau al ayyaamu qawma Muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryati. Ñëpp dajaloo ci yoonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbébétam la, te mbébétul rek em ci, waaye dafa jóg wax ko, dox ko, ñaan ci, jéem ci ba lim ci def, macha Allah. Mu ne nag man Cheikh Ibrahim, kenn du ma gis may noppalu te fekk ne am na ñu nekk ci kaw suuf di mooy Yàlla. Déedéet, ndax liggéeyam daf cee bokk nit ñi bañ a mooy Yàlla, nit ñi nekk ay jullit. Nit ñi buñ nekkee jullit ba pare di jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale. Wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki, mucc ci feebar bu màgg boobu muy bokkaale Yàlla. Mu ne rawatina nag waa Afrique, gën a jege gën a yee, rawatina waa Afrique. Mu ne yal na Yàlla jubal Afrique yëpp ci yooni njub. Dégg nga, moo tax mu ne ku bañ Cheikh Tidiane sori ko, bu dee sax sa doom la nga sori ko. Te nag loolu na nekk loo xamante ne danga koy aadawoo. Nit booy bëgg, da ngay bëgg ñi nga xamante ne da ngaa bokk ak ñoom yoon. Ñi dem gazwa, Seydina Abubakrin doomam mi ngi nekk yéeféer, mu ne yonent bi jox ma ndigal léegi ma yóbbu ko safara, te doomam la. Kon ba gëm-gëm yi utee rek la askan amatul benn njëriñ. Te loolu gis nañ ko ci saxaaba yi, façon yoo xam ne dafay daw yaram sax, waaye seen gëm-gëm moo leen jaraloon ñi sànni seeni doom. Dégg nga, laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum aw abnaahum ixwaanahum wa ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iimaan wa zayyanahu fi qulubihim. Yàlla wane na sax ñi gëm Yàlla, Yàlla am lu mu leen jaral. Ñi nga xam ne dañoo jóg di xeex Yàlla, di bokkaale ak Yàlla, donte seen doom leen sax duñ leen bëgg. Kon yoon bi ngeen ànd dafa am lu muy teewal lu gën a for deret, dafa am lu muy teewal lu gën a for deret. Moo tax mu ne bëggal ñi bëgg Cheikh Tidiane. Li Cheikh Tidiane waxoon, ki mu wax ne mu ne mandargaay bëgg ko mooy nga koy jox addiya. Te ñu ko doon wax ñëpp xam nañ ne Cheikh Tidiane soxlawul xaalis. Ñu ko doon wax yëpp xam nañ ne soxlawul xaalis, ndax ba këram bi mu dëkkoon, buur bi may ko ko, mi ngi xool kër gi bu doon weer ñaata lañ koy fayee, muy génnee lu mel noonu weer bu nekk di ko joxe. Kon kooku soxlawul xaalis. Am ku ne ko waaw Cheikh, bu ñu amul xaalis nag, mu ne ngeen noonoo samay noon, ngeen noonoo samay noon. Ba ne Maam Mawlana Alxaaj Abdullahi mi ngi koy indi ci téeréem, naka la tudd, Mufidul Anam. Xaw ma ndax bu bees bi mi ngi ci, waaye mi ngi ci bind loxo bi, dana ci saxalaat ne Cheikh Tidiane soxlawul xaalis, waaye xaalis jege bi mu jege ci xol nit mënu koo jox lu dul ku mu bëgg. Rawatina nag di noonoo noonu nit, loolu il faut mbëggeel moo koy def. Moo tax saxaaba yi wax Yonent bi ba mu ñëwee ci ñoom Madina Munawara, mu ne luñ ko wax bokk na ci jaayante yiñ jaayante moom, nee nañ ko nu aadi alladi aada min annaasi kullihim. Képp ku yonent noonoo rek Bés ni ki tey suñu noonoo nga, suñ noon nga, ndax yenent bi lañ bëgg. Kon ku noonoo yenent bi ñuy noonoo la, ku ko bëgg it ñi bëgg la. Dégg nga, mu ne walaw yakunu ibnan fa zaaka daydana. Ba pare nag ñi nga bokk ak tariqa bi nga jox leen cër, waaye jox mboolem jullit ñi cër, waaye ku nekk kem dayoom ak kem ndonoom ci ndonog Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baay waxoon na ne muaziman li ahlihi jamian la siyama alxaasatu kun mutian. Képp koo xam ne dafa bokk ci ñooñ tariqa bi, màggal ko, rawatina ñu jagoo ñi nag, màggal gi nang ci boole sax mën leen a topp buñ la digalee nga def, buñ la digalee nga def. Ban bayt la? Wal yaxfadil wudda ala al asxaabi, dañ koo jiitu ci firi kon. Wal yaxfadil wudda ala al asxaabi birran wa rifqan maa al ahbaabi wa ala al ahbaabi. Mu ne na nga sàmmanteeg mbëggeel boo xamante ne danga koy doxal sa digganteeg say mbokk ci tariqa bi, birran di leen baaxee. Doomi aadama bu bugg a mucc ci àddina war naa jiital ci li muy jiital ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mu jiital ay mbokkam ci defal leen lu rafet, fegal leen lu ñaaw, donte ne sax lu ñaaw lañ koy defal, lañ koy def. Te bu ñu waxee ay mbokkam, mbokki jullitam yi ñoo tax ñuy wax, mbokki deretam yi rawatina. Gannaaw loolu bu ko Yàlla mayee wala mu may ay mbokkam, mu bañ leen a xiñaane. Bu Yàlla mayee ay mbokkam luñ ko mayut, mu bañ leen a xiñaane. Bu ko Yàlla mayee mu ëppale ay mbokkam, mu jéem leen cee jëriñ. Ku nekk ci ñoom ci jafe-jafe, mu jéem a def boppam ni moom moo nekk ci jafe-jafe ngir mun leen a dimbale. Buñ ko laajee mu mën a maye, mu may leen. Luy sëriñ bi di wax, nekk ak say mbokk ëppale leen, koo joteeg yaa ko tooñ, te defaloo leen, koo joteeg yaa ko tooñ. Kon lu ne rek moom Yàllaa ci jiitu, gannaaw gi nag ngay ut Yàlla ci ay jaamam, fal aqrab fal aqrab. Dégg nga, moo tax mu ne wal yaxfadil wudda ala al asxaabi birran wa rifqan wa ala al ahbaabi. Wal yaxfadil wudda ala al asxaabi, sàmmonte taalibe Cheikh Tidiane yi, mbokkam yi ci Yàlla, ak cofeel boo xamante ne daf leen koy dencal ci xolam. Ndax jullit ñi daal mooy ñu bëgg jullit ñi ay mbokk lañ, war nañu yéwénante seen biir, bañ a jëwante, bañ a xiñaanante, kenn ci ñoom bañ a fenloo keneen ci ñoom. Al muslimu axul muslim laa yadlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxduluhu. Jullit daal jullit mooy mbokkam, waru koo doyadal, waru koo tooñ, waru koo gàccaal heure bi nga xamante ne yaakaar na ko. Te doy na nit ki jikko bu suufe mooy muy jéem a gàccaal wala toroxal mbokki jullitam. Kon ku nekk nga wàccee ko wàcc waayam, waaye ku nekk nga xool dayoom nga jox ko ko ni mu waree. Wal yaxfadil wudda ala al asxaabi birran, baaxee ci ñoom, rafetal jëm ci ñoom, wa rifqan, ànd ak nooy jëm ci ñoom, wa rafiqi rifqa fi kulli al umuri fa lam yandam rafiqun wa lam yadmumhu insaanu. Nooy lewet ci lu mu nekk rek dana ko rafetal. Kon nit ki ci lu muy nekk rek di ko ut wala di ko wax war na ko cee jiital. Wa ala al ahbaabi, ni ki noonu ñi nga xamante ne yegguñ sax ci nekk ci asxaabi, waaye dugg nañ ci soppe yi rek, war ngaa doxalanteeg ñoom loolu, ndax loolu sax mën na leen a bokk ci li nga xamante ne dana leen xëcc ci saada al abadiya bi nga xamante ne yaa ngi ci. Awraadu cheikhihi yuxaafidu ala ma yastatiicuhu wa illa akmala. Lawraad yi nga xamante ne du awraad lazim te jugee ci Cheikh Tidiane, mu sàmm wanteeg ñoom ni mu waree, ni mu ko mënee. Bu dee mënu ko nag, na continuer ci wirdu lazim bi di ko def ni mu waree. Awraad yi nag bëri na bëri boo xamante ne kenn mënu koo lim, te yi ci gën a bëri mooy liñ jàngoon suñ darsa keroog bu mujj ci unwaanil xikami, te bàyyi di ko tudd mukaffiraati zambeeg yu mel noonu, salaatu tasbiixi nag yi nga xam ne Cheikh Tidiane daana ko fonk, ak yeneen ñaanam ak yeneen yeneen yi nga xamante ne Ñu ko am daal nañ sàmmwanteeg moom te di ko def. Waaye naan da am kurus daal, li mu war a tegtale mooy ne yaa ngi wirdu say wirdu, dégg nga. Awraadu cheikh yuxaafidu ala ma yastatiu wa illa akmala wa yaqtafi atharahu fi lbasmala, wa yaqtafi atharahu fi lbasmala jahran bi fardi ljahri far'a almasala. Leneen war na ko mooy mu topp Cheikh Tidiane jeexitalam bi mu am ci basmala ci julli farat. Waxoon nañ ko keroog suñu dars yi ne Cheikh Tidiane ne ñun Tidiane yi bokkuñ ci ñi nga xamante ne dañuy dog bismillahi rahmaani rahim wala fatiha, dañ koy toftale heure bu nekk. Xam nga booy jàng ci téere fiq yi dañ lay wax ne wax bismillahi rahmaani rahim ci julli dañ koo sib. Bu dee ci mazhab Malik amatan lu mat ñeenti wax wàcc na ci. Ñii nee nañ dañ koo sopp, ñii nee nañ dañ koo sib, ñii nee nañ dafa war, dégg nga, ñii nee nañ dagan na rek pour nit def ko, waaye dañ ko sopp laa bëgg a wax. Waaye ñëw na ci xadis boo xamante ne solo nañ ko te mazhab Shafii moom lañ gën a itimaad, mooy xadis bi Abu Hurayra di jàngale julli naka la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ba muy jàng Fatiha wax Fatiha ak bismillahi rahmaani rahim. Te am na xadis boo xamante ne Sukayri, Cheikh Sukayri bari na lu mu koy rotal ci ay téeréem, Cheikh Tidiane doon ko itimaad mu musalsal bu topp ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla subhanahu wa taala mooy seedaloo ay malaakaam ne man qaraa bismillahi rahmaani rahim muttasilatan bi fatihati alkitabi fashhadu alayya anni qad ghafartu lahu wa taqabbaltu minhu alxasanat wa tajawaztu anhu sayiat. Ne seede leen ci man ne képp koo xam ne jàng na bismillahi rahmaani rahim toftale ko fatiha, seede leen ne jéggal naa ko ay bàkkaaram, nangul ko yu baaxam, jéggal ko ci ay wàññeekoom, te duma wala axriqu lisaanahu binnaar, làmmiñam bi mu ko defee duma ko lakkeek safara, wa uiduhu min adabi alqabri wa min adabi annaari wa adabi yawmi alqiyamati walfaza'i al akbar. Naa ko musal ci lii nga xamante ne mooy mbugalu bàmmeel, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ko ci mbugalu safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbugal ko, musal ko ci mbugali bés penc, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ko ci tiitaange bi nga xamante ne dana da jaami bés penc. Su fekkee ci beneen téeram dana wax ne am na nag koo xamante ne war naa dina taxaw di weddi lii, bu dee ku réer la bul ci wax ak moom, bu dee ki nga xamante ne nag la nekk ci Yàlla ci ay ngëneel utalu ko daytal, kooku mu nga wax ak moom, tegal ko yoon bi nga xamante ne Cheikh Tidiane moom la ci teg. Moo tax fii ci amal boobu ñuy gis ne dañ koy moom la ñuy jàngee ci jumaa ji, ci imaam yi nga xamante ne topp nañ ci yooni Baay, bu ñuy jàng bismillahi rahmaani rahim dañ koy jàngale jaharan. Te bari na ci borom xam-xam yi ñi nga xam ne dañuy nekk ci beneen mazhab, seen sëriñ nekk ci beneen mazhab, ñu roy seen sëriñ ci yenn yi nga xamante ne ñëw ci seen mazhab ngir wax bu gën a mat, wax bu gën a mat. Ndax ku ne bismillahi rahmaani rahim dañ koo sib, am ku ne dafa war. Kon boo defee bu war, génn nga ci, nga génn ci xilaaf ngir def li nga xamante ne moo gën a mat. Moo tax mu ne wa yaqtafi, na ko xencu topp ko, asarahu jeexitalam fil basmala jahran, mooy boo julli nga koy jàng ci kaw ñëpp di dégg, bañ koo yellu. Yi nga xamante ne yenn yi noonu lañ koy jàngalee bi fardi jahri far al masala, jàng ko ci julli farata sax la wax. Mu ne lii nag masala bi bàyyi ko xel, topp ko, waaye nga topp ci sa sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane. Allahumma salli ala.